Aleykum salaam wa rahmatullah. Yaram maa ngi leen nuyu baax, jaar mbaa ngi ci jàmm. Xam naa kon tey ñu jël rek 13e leçon bi, mu nekk laam. Laam boo commencé benn masque ci kaw la lay doon, moo nekk nii. Ñu wax ne laam alif, laam gu ànd ak alif, boo commencé benn masque ci kaw laa lay doon, moo nekk nii. Laam boo commencé benn masque lonk lu lay doon. Laam boo commencé benn masque lonk ci kaw waaw xëcc ko lu lay doon. Laam boo commencé masque ci suuf li lay doon. Laam boo commencé benn masque ci suuf li lay doon, yeneen xëcc ko mu nekk lii. Laam boo commencé ñaari masque ci kaw lan lay doon, moo nekk nii. Laam boo commencé ñaari masque lonk ci kaw lun lay doon. Fii ñu wax ne laam boo commencé ñaari masque ci suuf lin lay doon. Laam boo commencé benn bee ko tombe benn tomb le lay doon. Laam boo ko tombee benn tomb le lay doon, yeneen xëcc ko mu nekk lee. Laam boo commencé masque nekk ci kaw al lay doon. Laam boo commencé masque sàdd ci kaw al lay doon. Kon yaa ngi am la, laa, lu, luu, li, lii, lan, lun, lin. Moo nekk nii lin, le, lee, all, all. Léegi laa bii moom nga gis ñu defaat ko nii rek ci biir téere bi, di nga gis ñu du koy bind nii. Boo xoolee ilaa, ilaahin naas, gis nga laa booba nii lañ ko defee ci yenn téere yi, pour boo ko gisee nga bàyyi ko xel. Kon moo ngi noonu, incha Allah.